Rasulullah mu jëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax: inna Allaha, naka Yàlla, kataba, dafa bind, al ihsaana, rafetal, ala kulli shay, ci bépp mbir. Nee na Yàlla mbir moo gis rek da ciy bind rafetal. Fa ida qataltum, bu ngeeni rendi, faxsinu, na ngeen rafetal, alxitlata, na ngeeni rendi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbir mu nekk Yàlla daf ciy bind rafetal. Kon foofu jàngal nañu ne nañ rafetal, xataa booy rendi sax na nga rafetal nooy rendi, xataa booy rey kon na nga rafetal nooy rayee. Naka noonu te wa iza zabaxtum, booy rendi, fa ahsinu, na ngay rafetal, azibxata, na ngay rendi. Booy ray na nga rafetal na ngay rayee, naka noonu te booy rendi na nga rafetal na ngay rendee. Mu ne wal yaxidda, na nammu, ahadukum, kenn si yéen, safratahu, paakaam, wala safratahu, la muy rendee, wala yurix, mu noppal, zabihatahu, li muy rendi. Rawa Muslim, imam Muslim moo ko solo. Yonent sallallahu alayhi wa sallam neen Yàlla dafa bind. Nee nañ si Abi Hurayra radi Yàlla gërëm allahu Yàlla anu si moom, anna rajulan, naka benn waay, qaala, wax na, li nabi, ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: aw si nii, dénk ma. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa taxda, bul mer. Fa raddada, waa ji del si, miraaran, ay yoon. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: laa taxda, bul mer. Xadis bi li muy jàngal, nee na bés benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow ko Yàlla yónni, dénk ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: li ma lay dénk mooy bul mer. Bul mer googu nag signifié wul ne bul mos a mer, parce que nit mënul ñàkk mer, waaye li mu bëgg a wax mooy bul gaaw a mer, wala boo meree tamit na nga ànd ak dal, na nga ànd ak sa xel. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis bi ne jàmbaar doonu koo xam da nga am doole, déedéet, jàmbaar mooy ka nga xamante ni.